Nekkoon nen nañ mukk jàng du wees.
Gannaaw ba nu jógee ci former mbër yi, wutal leen ay métier, wutal leen attestation, association FILS ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub dañu fas yéene ànd ak yéen ba seen métier jariñ leen. Gannaaw formation professionnelle yi ñu amal, def ci yéen xam-xam, def ci yéen métier, ngir gunge leen nag, dañ leen a sampal Arène bi Sécurité, di agence bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk professionnel ci wàllu sécurité, boo fa jaaree da nga am attestation, da nga am carte professionnelle. Bu dee ay activités yu lié ci gardiennage wala garde du corps rapproché wala ku leen escortel seen convoi wala seen transport, njaayum matériel de sécurité, nettoiement professionnel ak déménagement, wala nga bëgg ñu la dresser say chien wala ay vidéo de surveillance, agence Arène bi Sécurité loolu rekk moo ko tax a sampe ngir yombalal leen jàppandi lépp lu jëm ci wàllu sécurité te ngeen koy yittewoo. Bu dee ci wàllu formation professionnelle nag, ñoom dañ leen a sampal institut de formation au métier de l'économie, muy institut bi nga xam ne ak foo mën di nekk, foo mën di nekk ak ci loo mën di yëngu, boo bëggee ñu former la ci yile métier, daw sil gaaw am sa diplôme, nekk professionnel, mu ci wàllu agriculture, ci wàllu horticulture, ci wàllu élevage, entrepreneuriat, restauration, ci wàllu informatique bureautique, wàllu sérigraphie, wàllu infographie, wàllu mécanique automobile, auto école, gestion de caisse ak assistante de direction. Boo ñëwee ci bile institut, danañ la former, jox la métier, jox la sa diplôme, ngay wéy di ko jariñoo. Kon mbokki Sénégal, yéen ndaw ñi nga xam ne amagu leen métier wala formation jafe leen lool, daw leen seeti Arène bi Sécurité wala institut de formation bi nga xam ne boo ca tàbbee da nga am diplôme, da nga am métier, te boo génnee da nga noppal sa bopp. Bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun, mën ngeen ñoo woo ci 33 857 50 19 wala ci 77 134 71 94 wala ci 77 471 22 92. Kon mbokki Sénégal, yéen jeunesse bi laay waxal, association FILS njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub ñii ñëw fas yéene tontu ci seeni laaj lu jëm ci wàllu formation, ngeen bëgg a nekk ay professionnel, lu jëm ci wàllu formation, ngeen bëgg a nekk boroomi métier ngir mën a laaj seeni àq ak seeni yelleef. Ñu ne formation yi nag ñu ngi war a amal démarrage officiel bi le 13 février fii ci Parcelles Assainies, unité 22, numéro 244. Kon daw leen gaaw mbokk yi inscrire, waajal seen formation bu jaar yoon ngir am métier bi méngoog seen bëgg-bëgg. Kon mbir maa ngoog, mbiri ñépp la. Képp ku bëgg a formé wu, dawal gaaw, ndax ndaw ñi rekk ko tax a sampe ci diwaanu Sénégal.
Waay waay, ngir Yàlla jàngi leen.
Dara lu ñu dal rek, Yàlla sunu Borom moo ko namm ci ñun. Macky, ñun jàpp nañu mënoo ci ñun dara lu dul li Yàlla dogal ci ñun. Kon ñun, bu Macky Sall mënul yóbbu suñuy nelaw, mënul yóbbu suñuy fit, mënuñoo napp moo police am ak gendarmerie am, dañuy sonal seen bopp.
Loolu Yàllaa ko wax sax. Li Yàlla wax, sa morom doomu aadama muy mbindeef, ah, nga koy ragal. Boo defee loolu, Yàlla sax lay jéppi yow. Yow moom Yàlla lay jéppi.
Looloo tax nag ñun ñuy bëgg di bëggale, quelles que soient les circonstances, quelle que soit pression yi, quel que soit metti bi metti di am, gëm-gëm bi nga xamante ni moom la Yàlla sant ñu, ñu gëm ko, suñu mag ñu baax ñi jëmbat ko ci ñun, moo tax saa su ne dañuy sourire, di bëgg, di kontaan. Waaw, ndax jàpp nañ ni njariñ ak lor ci loxo Yàlla képp la nekk. Te bëgg naa man fi ma ne, yéen ñëpp ngeen ne fa. Des fois ay nit dañ may woo di ma yërëm, konaa ndeysaan, oh, bu leen ma yërëm ci loolu, ndax lu ngeen ma yërëm yërëm, lu ngeen ma bëgg-bëgg, Yàlla moo ma gën a bëgg.
Billaahi.
Ndax alalu Yàlla la. Ñun ñëpp, Yàlla suñu Borom moo ñu gën a bëgg avant keneen di ñu bëgg. Te Yàlla li mu dogal ci ñun rek, loolu mooy am. Nañu ñaan Yàlla nag li Yàlla dogal ci ñun mu nekk li gën ci ñun. Nañ ñaan Yàlla li Yàlla dogal ci ñun mu may ñu xol bu ñu muñ, buñ koy muñoo. Bu dee lu neex la, mu may ñu xol buñ ko muñee ba bañ a am excès, ba duñ ci ba ñuy wutal jubal ci weddi Yàlla. Bu dee bànneex la wala pouvoir wala richesse, lu mu mën a doon, nanu ko Yàlla tàggatal ba nu yor ko ci yoonu lislaam. Ndax nit a ngi ñaan alal, fekk alal ji muy ñaan, su fekkee Yàlla may na ko ko te mayu ko moom mu nekk sangu alal ji, alal ji nekk sangam, mooy waral nit am alal, alalam di ko xirtal ci def lu bon. Nit am alal, alalam di ko xirtal ci beew. Nit am alal, alalam di ko xirtal foog ni moo gën nit ñi. Kon booy ñaan Yàlla, da nga koy ñaan alal joo xam ne yow yaa koy yilif ci li Yàlla bëgg. Ndax am na ñoo xam ne seen alal moo leen yilif, seen alal moo leen yilif, mooy seen alal moo leen di defloo, seen alal moo leen di waxloo. Alal jooju, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Pouvoir aussi, soo koy ñaan Yàlla, na nga ñaan pouvoir boo xamante ni day ànd ak taqwa, ànd ak ngëm Yàlla, ànd ak ragal Yàlla, ba pouvoir bi tey doo ko jël def ko instrument di ko nootee ñi nga ëpp doole. Yàlla bu la tegee nattu it, nattu boo xam ne dafa négatif, na nga ñaan Yàlla, Yàlla may la xol muñ goo ko muñee. Kon ñun fii lañ nekk, te fii la ñuy woo jeunesse bi yépp, fii la ñuy woo aussi képp kuy jullit, képp kuy way ngëm, ndax Sénégal, nous tous on est des croyants. Ku fi dul jullit, chrétien nga. Kon dëkku ngëm la, te nit bu gëmee dafa war di fësal la mu gëm, waaye daf ko war di doyloo, muy jalla jalaalu waa jël kamal. Donc Non, man ngay waxal.
Billaahi.
L'heure est grave. Bi ñu doon wax ci coronavirus bi, wallahi L'heure est grave bu ñu doon wax boobu ay tappale la. Bii moment bii la bépp nit, bépp force vive, képp ku tekki ci réew mi war a jug taxaw ne l'heure est grave. Li tax ma wax loolu, bu dee journaliste mënatul def liggéeyam tranquillement, bu dee politicien mënatul def ay activité politique am, léegi lan la ñuy xaar? Avocat yi léegi dañ leen di toroxal, di leen dàq, duñu mën a sax défendre seeni client. La preuve, avocat jóge na bitim réew ngir défendre Ousmane Sonko, ñu refoulé ko. Ay avocat yi fii ci réew mi tey dañ leen di xañ di def seen liggéey, di àtte seen client, di leen dàq ñu génn, ñuy àtte seen client sans leur présence.
Dictateur rek.
Ay imam taxaw ci minbar war a wax xaala laahu xaala rasulillahi, di wax xaala Macky Sall, xaala Marème Faye. Dama lay wax non, loolu moo xew. Léegi nag bu toll réew tollee foofu, président bi toog, yooyu yëpp xew ci biir réewam, président bi ne fii dara xew fi. Président bi nga xamante ni moom moo waroon wax nit ñi gindeeku, moom moo waroon wax nit ñi seen xel dal, moom moo waroon wax arrondir les angles, kenn ku ne am repère. Président boobu moo toog ne tout va bien, amul détenu politique, amu fi liberté d'expression, mu fi am ku gedd sa yaayaay, te mooy suñu waajur ñun ñëpp, ndax il est le père de la nation. Mu waroon ku gedd mu woo la, nab nabee la, naxanteeg yow, indiwaat la, rassurer la, parce que moo jaboote ñëpp. Waaye irresponsabilité am ak ñàkk xam lan mooy taxawaayam ak ñàkk xam lan mooy responsabilité am, mu jàkkaarloog askanam ne leen ku gedd sa yaay moo aye. Ñun président bii la ñu am quoi. Est-ce que on le mérite? Loolu point d'interrogation la. Est-ce qu'on mérite un président comme Macky Sall ou bien destin la bu ñu attrapé? Ñun nag lan moo koy wone avant 2024? Li xew tey, am na taxawaay bu ñuy am, day mel ni que dañoo mérito njiitu réew bu mel ni Macky Sall. Il faut nag ñu won l'opinion nationale et internationale que ñun par accident la nu Macky Sall jiitee, waaye le peuple sénégalais ne mérite pas un président comme Macky Sall. Loolu ñun ñooy taxaw wane lu war loolu. Te nag on a une opportunité de montrer la face du monde, wan àdduna bi yëpp que ni ñun on ne mérite pas le président de la république bi ñu am nii tey muy Macky Sall. Ndax situation yi ñu nekk tey, bu ngeen yaakaare ne ay Burkinabé ñoo ñu ciy génnee, wala ay Ivoirien, wala ay Français, wala ay Belge, wala ay Turc, wala ay beneen nation, ñun les Sénégalais ñoo mën a génnee Sénégal ci situation yi mu nekk. Du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, ñun ñëpp a ngi ci biir. Koo yaakaar ni waxuma la nag, yaa ngi ci biir. Su ma nee ñun, je veux parler toute la population, toutes les forces vives, képp ku mu mën a doon. Parce que un président qui parle en son peuple, qui dit que ku gedd sa yaay moo ayee, mooy awma responsabilité ci leen di dal, awma responsabilité yéen ñi amul lu leen neex, ku amul lu la neex deewal. Mu ngi mel ni sa papa génn ci kër gi rek ne ku gedd sa yaay rek, kooku dañoo war a retirer ci cëru kilifteef bi ci moom, il ne mérite pas. Parce que kilifa su jàmm dee xew kenn doyewu la dara. Abdou Salam, kilifa balaa ñu naan kër gi ana kilifa yi, fekk dafay am situation mooy am ñu ne ana kilifa kër gi. Kilifa bu jàmm dee am, kenn mën naa bañ a sentir sa présence. Moment bii nag ñun population ci lañ soxla woon suñuy kilifa. Nga xool ci kilifa aada yi, taxawaay bi do taxul demee noonu. Nga xool ci kilifa diine yi, taxawaay bi taxul mu demee noonu. Kon lan moo des? Prendre notre destin à deux mains. Xeex bi nekkatul xeexu procuration de. Sénégal mënatuñu xeex par procuration. Xaw ma ndax yéen a ngi may dégg am déet. Mënatuñu xeex par procuration. Mooy xeex bi ñuy xeex, amuñu kuñ ko dénk, amuñu ku ñu koy xeexal, ñoo fi sës.
Billaay, c'est la lutte libère.
Ñoo fi sës parce que démission dafa am. Kilifa diine bu démissionné dem ba naan su ma waxee ci penc bi xam naa dinañ ma saaga, kooku il a démissionné. Kilifa aada bi démissionné na ndax taxaw na jàkkaarloog askanam ne ku am lu la naqari, tant pis pour toi, ku gedd sa yaaya aye.
France, plus 33.
Bu baax.
Le peuple sénégalais, ñoom rek ñoo mën a taxaw ne lii dafay jeex, mu jeex. Même Ousmane Sonko, lu mu déterminé, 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 te ñun le peuple sénégalais pare wuñu pour tekki bu mu jaam gi, il ne réussira pas. Te Yàlla dogal na leader bu am fit jafe na, bu am njàng jafe na, bu am loxo bu set jafe na, bu nekk koo xamante ne tey anti impérialiste la, loolu dafa jafe. Mooy ki nga xam ni loolu daje ci Ousmane Sonko yëpp yombul. Kon loolu su dajee, soo dee borom xel, da ngay xam ne Yàlla bëgg naa dimbali Sénégal. Parce que mënoon na la may leader bu am xam-xam te du am fit, mënoon na la may leader bu am fit te du am xam-xam, leader bu am fit am xam-xam te loxoom du set. Mais Yàlla daf ci may ñun nouvelle génération bi, Yàlla daf ñoo may leader boo xam ne dafa dajale lépp loo xam ne njiitu africain war na ko am. Te boo manqué woon ñu ñu jiitu ji, mooy ñun ñu jiite woon ay opportuniste la woon, ñii ay marionnette lañu woon, dañoo amoon complexe tubaab bi. Jàpp nañu ni comme génn nañ ci école yu magi tubaab yi, tubaab yi def ci ñoom xam-xam, ñoom bu ñu ñëwee ay sous-hommes lañu ci kanamu tubaab bi, tubaab bi moo leen di dicté lan la ñu war a doxalee seenum réew. Mais Yàlla dafa dogal ñu am leader boo xam ne amul complexe ci ñi nga xamante ne mooy autorité, mooy colon yi, mooy ñi nga xamante ne ñooy occidentaux yi. Te loolu bu maanaam lu baax yëpp dajewul, mais Yàlla dafa dogal li mënta ñàkk yëpp ci njiitu africain mu daje ci Ousmane Sonko. Mooy dafa am fit, mooy dafa gëm boppam, dafa gëm Afrique. Te loolu dafa jafe mu am ci koo xam ni ci école tubaab bi la génnee. Am esprit boobu yombul, ay exception lay doon. Parce que gars yi moom, bu la ci kenn nax, tubaab bi moom, bu la ci kenn nax. Am na ci ñoo xamante ni tey dafa def ci ñoom loo xamante ni tey mënuñoo agir lu dul chaque jour li tubaab bi bëgg ñu taxaw ci. Mooy daloon Senghor, mooy fexe nañu ba mbuumu njaam mënatul nekk, mënatuñ takk nit ñi ci physiquement nii, mais dinañ la takk ci xel. Ba tey jii may wax ak yow ni am na Sénégalais yu gëm ni sans France Sénégal du dem. Am na Sénégalais yu gëm loolu. Am na Sénégalais yu gëm ni Sénégal kese mënul demal boppam. Am na Sénégalais yu gëm aussi ne lii ñu nekk mënuñ cee jóg. Ah, koo fi teg rek moo gaayee yem. Déedéet, loolu démission la. Pourquoi ñuy démissionner? Loolu tàppet la, loolu ragal la, loolu daw la. Loolu mu ngi mel ni daw la, daw fëx fëx, da ngaa fëx. Yow mi gëm ni Sénégal mënatul développer, koo fi tegaat ni Macky Sall lay mel, yow da ngaa ruux, da ngaa fëx, da ngaa démissionné. Te jullit du daw, jullit du xàddi, ndax da ngaa am foo war a référé wu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ne daj na ko avant l'islam di taxaw, mais doonul woon kuy découragé. Ñi mu àndaloon aussi du découragé wuñu. Doonul woon kuy découragé. Bu ñu daan dem xare sax, bu amee kuy loxal danaan ko boo bu la neexee mën ngaa toog, ñun dañuy dem. Ñun nañ toll foofu ci liggéey bi. Am na woote, mais amul xaare. Waaw, liggéey bi na am woote, mais bu mu am xaare. Léegi nag Ousmane, ñu ñëw ginnaaw bi ñu doon dénoncé li nga xam ne moom lañ teg Thioro Mandela, ñuy ñaan Sénégalais yépp ñu mettit lu ko, ñu mettit lu ko. Ñuy ñaan Sénégalais yépp aussi ñu gën a taxaw ba mën a xeex li nga xamante ni mooy injustice bi nga xamante ni moo ngi am, te ñu ngi koy teg kenn kenn ci ñun. Ñu war a xool naka la ñuy def ba ñu xeex injustice boobu. C'est très important. Injustice boobu nag, li tax rek ñu mën ko xeex mooy ñu mànkoo nekk benn. Li tax ñu mën ko xeex mooy ñu am fit. Encore une fois, il faut que ñu am fit. Ah waaw, il faut que ñu am fit, parce que boo ragalee Yàlla, boo ragalee Yàlla, mënatoo ragal lu Yàlla bind, da ngay rus rek. Soo ragalul Yàlla tamit, Yàlla dina bind loo ragal. Xam nga ndax yéen a may déggam déet. Léegi nag ñu ñëw ci jàpp wala woo bi ñu woo Babacar Touré Kewoulo. Tey wax naa ko si surtout coro bi DKR 221, parce que dañuy liggéey man ak moom. Dem naa fa sànq, def naa fa émission. Man leen Babacar Touré Kewoulo de seen moom lañ jàpp, tee ko garde à vue. Ah, man de xaw ma ko naa lan lay xaar. Gënoon naa takk samay bagage pour dem kaso, mais gën naa takkaat samay bagage di fanaan ci ay karo, donte sax man tàmm naa ko, ndax man fanaan naa ci kër guñ taa, fanaan naa ci kër goo xam ne daa fees dell ak ndox, Ñu teg ay lal, ñu teg ay briques ci kaw lal yi, tóoj lal yi, tëdd yooyu ñu brochette. Fanaan defe naa loolu kaso gënu koo metti. Maag samay waajur, mettit googu sama xol gi mënatuma dundaat lu ma gën a metti, te may xool ndox mi mënuma ci dara. Yàlla ji taw, kër gi fees, amuma fu ma tëdd, sama yaay amul fu mu tëdd, sama papa amul fu mu tëdd. Ñu mujj jël ay xeer. Man bu nawet musaana jot, sama waa koñ Lamsaar ñu may dégg, chaque nawet dama daan tooy. Man chaque nawet dama daan tooy salaam, ndax camion suuf laay jënd teg ko ci àngal ba koñ bi yëpp day taa, mais dañuy dem teg ko fi taawul, di ko def ci ay saaku, di ko yenu, di ñëw di baare ndox mi pour mu bañ a dugg ci kër yi, di baare ndox mi pour mu bañ a dugg ci néeg yi. Imagine nga yenu saaku suuf, sol ay bot, bot yooyu ñuy sol, xam nga day diis. Ba pare di xuus ci biir ndox. Nga koy def plus de 3 mois, ba pare boole koog fanaanee ngàcc ba bër set, boole koog dem entraînement, ndax temps yooyu maa ngi ci làmb ji. Du ma moo toogee benn jour entraîné ma, damay foog ni c'est la fin du monde. Coono yooyu ñu koy dund, ah, te du man kese, xëy na maa ngi nettali sama bos, mais maa ngi waxaaleel jeunesse bi ci ñu bari fi ñu jaar, bu ñu la koy wax doo xam. Boobu état doo yëg ni sax état am na, état du la fekk fenn lu dul nga dégg ñu naan def nañ ay milliards ci inondation bi, mais chaque année yow les mêmes conséquences ak même dundin bi ngay dund, te chaque jour nga dégg def nañ ay milliards, sa xol bi di jeex, mu leer ni la milliards yi ñu def egsiwul ci yow. Waaye ci télé yi la ñuy toog di def ay chiffres, di wax ay chiffres, naan inondation, on a débloqué 700 et quelques milliards, 90 nangam moto. Yow sa xol bi day bëgg a wadd, parce que nga xam ne yow ñoom li ñu nekk di wax ak la réalité, c'est diamétralement opposé. Ma fanaan ci kaw terrasse, muy taa suñu kër taa, ñu tëdd, ndox mi di taw suñu kaw. Ku dund loolu bëgg bañ doomam bañ a dund loolu. Ñun ci loolu lañ ne li ñu dund dañuy ñaan Yàlla suñu doom bañ koo dund, mais ñaan boo gis dafay ànd ak sabab, ndax Yàlla du la defal loo mënal sa bopp. Ndax wax chaque jour ma wax leen ko, Ousseynou ak Assane surtout yonent bi lañ, Yàlla ñoom la gën a bëgg, yonent bi ñoom la gënoon bëgg ci àddunaam, mar moo leen rey. Te Yàlla li mu yor ci géej, yor ko ci teen, yor ko, mënoon leen jox ñu naan, mais Yàlla loo ne du ko seetaan, day seetaan lu ko raw. Kon ñun lu ñuy dund lu mu metti metti, li ñuy teg lu mu metti metti, toroxal bi ñuy toroxal lu mu metti metti, injustice bi ñuy teg lu mu metti metti, suñu jugul pour xeex ko, Yàlla dañuy seetaan. Il faut mu leer. Kon yow mii di tappale naan Yàlla baax na, Yàlla dinañu aar, déedéet, dina la aar, dëgg la, waaye Yàlla bay sa tool. Yàlla baaxeewul nga to góob, ruuj jot ruujoo, góob bay jot bayoo, góob jot ngay góob, Yàlla baaxeewul noonu. Kon ñun nañu xam ni noppi teewul nga dem kaso, parce que dictateur bi la dafa tiit, maanaam l'État a perdu sa sérénité. Chaque jour ma wax leen ko, parce que bu doon noppi mooy tax ak yar mooy tax doo dugg kaso, Bassirou Diomaye Faye lu mu kaso bi? Bassirou Diomaye Faye, ñun ñëpp xam nañ ni ko yaru la, ñun ñëpp xam nañ ni waxam bariwul, ba nit ñi dañ doon wax sax dafa nonchalant, parce que bu ñuy jàpp Sonko sax kenn du ko gis.
Tey moo ngi nii.
Tey mu ngi nii, ci biir rondalam lañ ko fekk ne ko kaay yóbbu. Fadilou Keita, kan moo ko xamoon à part jàpp bi ñu ko jàpp? Kenn xamu ko. Il était dans l'ombre en train de faire un travail extraordinaire. Doomu Nafi Ngom Keïta nekk ci suuf di piloter li ñu naan nemmeeku tour. Il faisait partie des hommes de l'ombre de Pastef. Fadilou Keita teewul ci rondalam lañ ko fekk, loqati ko, yóbbu kaso. Kon jàppuñu nit ñi parce que dañoo dëng, jàppuñu nit ñi parce que dañoo jubadi, dañ leen di jàpp parce que dañoo nekk ci li nga xamante ni nguur gi bëggul ñu nekk ci. Kon justice amatul fii.
Taal xel bi la ñuy.
Justice amatul fii, mooy que man maay buur, maay bummi, ku àndut ak man gis-gis kaso nga jëm wala bàmmeel. Lii moo fi am. Ku ko analyser noonu noonu la, ku ko analyser wul noonu noonu la.